Dikkati naa Tribune yéen kaay xëy na ñaabar ñaabari jëm ci Sall Ngaari lam tooro buur géde kay. Yéen kaay bi day média bi naan man moo xam nga lu ñuy waaj. Ma ne ko ah, mu ne ma Pastef day ma ngay waajal fi mu ne e laal ci ndoddug Sall Ngaari lenn daal. Mise en accusation lan fas yéene teg ci réew mi, maanaam ancien président bu Sénégal. Yéen kaay bi day média bi naan man moom la ñu war a topp daal fay laaxu Macky Sall lan bëgg ñaabar ñaabari téye ci loxoom na yéen dem ba ci ëttu haute cour de justice naan leen haute cour Sall ngi nii, yéen a ngi nii, lu ngeen ci def baax na. Ma ne ko Tribune yéen kaay lett ma mbaa nga firi ma moo ko fas yéene def lii. Mu ne ma xanaa député yu Pastef ya. Yéene kaay des média bi naan man mbir mi am na bi yëngu-yëngal. Sall Ngaari lañ bëgg a yóbbu ca haute cour de justice, mise en accusation fi mu ne e togg nañ ko yekk rek moo ci des de. Bougar Diouf naan tuumaal Macky Sall e daanaka mooy laal ligne rouge ba, mooy sës nag ci mur wis ba wala miir bu bëri pontu yees na ca riisoom déet xam. Yéene kaay des média bi naan en tout cas Bougar nee na e Sall Ngaari mii accusé ko mooy laal nag laalaake lin mësta laal ci réew mi jamonoy Senghor ba ci Abdou Diouf ba jaar ci Abdoulaye Wade. Loolee ñoom ñëpp dëddu nañ ko wan ko gannaaw, kenn musu faa xalaata yegg. Jël nag justice salfaañe ko la def ko instrument boo xam ne mënees na caa fayu xët ràpp ña nga xam ne xëtoon nañ la daaw ca yeetan. Ab revanche politique boo xam ne e mën naa yàq deru Sénégal fa yàllaaxu yàqu ko à jamais abana. Fi mu ne boo moytuwul buñ ko defee Bougar naan sigi ci kanamu àddina dinañu tëde sëgg rek gàcce rek. Ma nga naan nag maa ngay déconseiller président Diomaye Faye e gàcce gi bu mu ko teg réewum Sénégal de bu mu fa àgg. Lii nga xam ne fas nañ ko yéene def ci ayam moom président Diomaye na takku taxaw ne lii du am ci mim réew. Sénégal nag warta nekk ab république boo xam ne fayunte subaak ngoon guddeeg bëccëg moo fay am, fayunte rek. L'Observateur naan man en tout cas am nay enjeu, am nay risque yoo xam ni ma nga ca bëgg a tuumaal Sall Ngaari. Assemblée nationale ak haute cour de justice moom buñ ca dugalee seen loxo mën naa kawe mbir mi dem. Waaye nag ay obstacle constitutionnel moo fa nekk, ay obstacle yu laaleeg ay traité bitim réew moo fa nekk. Fi mu ne nag soo moytuwul et bras de fer bu yàgg te dagan miti lool la nar a tàmbali ci réew mi rek. Walf Quotidien naan maan fi mu ne kay tsunami judiciaire lañ bëgg tàbbi, yëngu-yëngal justice yéen ko loo xam ne e dina graaw de, coow loo xam ne mën naa am tàmbali de, waaye dina metti ngir mu am ak jeextal de, ndax nag ci wàllu yoon la ñuy yéeg ko wàcc di yéeg ko wàcc, kenn xamul kañ lay jeex. Le Témoin yéene kaay naan maan fi mu ne coowal 8 milliards yu Bakel ya te ñu annoncé woon ko mu def riir ci réew mi fi mu ne ak projet tuumaal Sall Ngaari mii fas ko yéene jébbal yoon. Lii daal yëngal na gësëb Assemblée nationale, majorité ba opposition parlementaire bi fi mu ne am na luñ débat. Le Témoin naan fi mu ne maa lay jox xibaar boo xam ne xoyom xoyom yi la. Ministère public, OFNAC, police ak gendarmerie. Yéene kaay bi naan maan coppet ci bii teg ci bee benn ko rajax moo fa nar a am. Et mouvement yu rëy war na am ci police, ay coppite war faa am, gendarmerie coppite war faa am, ministère public coppite war faa am, OFNAC it coppite war faa am. Procureur Ibrahima Ndoye mii bu ko yeboo waajal boppam de, fi mu ne à tout moment mën naa jóg, boo moytuwul day jóg sax. Ancien procureur bu CREI Alioune Ndao soo moytuwul nag moom mooy jiite OFNAC, remplacé Serigne Bassirou Gueye. Booba Tribune yéene kaay naan man Thierno Alassane Sall ñaabar ñaabaree na dossier ASER ba fas ko yéene yóbbu pôle judiciaire financier kalaame ji. Libération yéene kaay naan man booba recette fiscale ya fi mu ne yokku na ci 201 ci ay milliards yu toftal 800 ci ay millions. Sud Quotidien naan man en tout cas ubbi nañ session ordinaire unique bu année 2025 26. Loolee laale Assemblée nationale, opposition ba nag daal di duggaat ca bureau ya, stabilité daal di am ci wàllu continuité. Les Échos naan kon budget bu 7000 milliards toftal 177 ak 200 millions lan daal di tàbbi, 1532 ci milliards toftal 800 ci millions mooy dépense personnelle ya. Bor ya nag ma nga daal di toll ci 4000 milliards toftal 692 ci ay millions muy ay emprunt yoo xam ne et programmé nañ ko, waaye nag 1209 ci ay milliards def nañ ko nag di ay emprunt programme, 1209 ci ay milliards nekk ay emprunt projet. Déficit budgétaire global ba ma nga toll ci 1245 ci ay milliards. Laas yéene kaay naan man waxtu woowu et réunion bu mujj war a am ci Ndakaaru diggante FMI ak Sénégal, muy diggante Cheikh Diba ak Kristalina Georgieva. Yéene kaay bi naan man réunion bu mujj daal lay doon. Le Quotidien naan man négociation ca Washington, FMI daal fi mu ne ma nga jël temps ci lépp. Directeur général ba daal dinay dajeeg délégation sénégalaise ca réunion ya. Am nag mission bu institution boo xam ne ayu bés bii dina ñëw ci Ndakaaru ngir gën a xóotal waxtaan nga. Madame Georgieva naan négociation yi dees na ko gën a taral daal. Cheikh Diba naan am na ca yaakaar de, soo moytul déggoo mën na ca am de. Vox Pop naan maan ca Washington, Sénégal ak FMI Ña ngay yokku jéego, waaye jéego yi ci boppam moo daal di yeex. Fi mu ne Sénégal bëgg-bëggam e moom moo di daal di ñaabar ñaabari kay wekki loxoom ba mu wekkoon bailleur ya mënal boppam. Te lii la Ousmane Sonko ñaabar ñaabari fas ci yéen a dugg. Booba Tribune yéen kaay ak may xamal ne e réewum Sénégal daal ñu ngi ci loxo yoo xam ne Yàlla baax na rek. Fii Gàmbi gii soriwul, suukar ak dawlin, ñu ne déetawaay ciment ak engrais, Sénégal la gën a chéré. Président Barrow nag moo daal di sàkku ñu daal di wàññi nu mu gën a gaawee. Saakub ceeb ba moom tebbi nañ ca daar daar 420 fii ci Sénégal. Bu dee mbir yaa ngi yokku e Gàmbi ña ngay wàññi ba maar day taali. Te it expert yaa ngay xamle ni ciment bi moom ak engrais bi warul woon chéré nii ci réewum Sénégal. Sooye Jaañ waxtu woowu Tribune naan man am na retour de parquet. Parquet bi fi mu toll nii nag teg na gët Akhenaton. Libération yéene kaay naan man dossier ba ci boppam e dafa sàllar ñi ku jur yeneen daal. Coowal Sooye Jaañ bi ay yemul ci boppam. Parquet ba nag daal dinay installé Ousseynou Seck di Akhenaton ak ñetteel bu nit boo xam ne ña ngi ko woowee ala xam. Réquisitoire introductif bi nga xam ne jébbal nañ ko doyen des juges, ñooñoo ca ne ay post Facebook ak i vidéo yoo xam ne 56 ci simili la laalee ay accusation yoo xam ne teg nañ ko ci wàllu gu yol, laalee autorité bu mag bu nekkee ci état bii ñu teg ko ci TikTok. Et lii andi coowal Soya Diagne bii. Moom Soya nee na bañ ko woowee ci audition la yëg lu ni mel. Ma nga naan nag diggante sàcc ak yol dañoo xaw a nuroo ci nasaraan, style fictif la, daanaka ab tooñ la. Kàddu yi daal la jébbal enquêteurs yi. L'Observateur naan man en tout cas Soya Diagne am nag plainte boo xam ne tegu na waat ci ndoddam. Ña ngi koy toppee coowal rwandaise gu taaru ga rek daal te andi woon coow fan yee ci réew mi. Waaye nag beneen affaire bu laalee wàllu escroquerie toll ci 18 ci ay million, daanaka 19 daal dinay teeri daal ci sûreté urbaine bu Ndakaaru. Booba it bu ñii di gàmmu, ñii di raas dem de. Tribune yéen kaay naan maan Mouhamadou Lamine Dione vendredi 24 octobre la woote ca daaray Daaru Xudóos ngir nag officiellement nit ñi dugal seenu loxo ci bay dugub ja ca Xelkom. Yéen kaay bi naan maan góob ga am ca diwaanu Kaffrine di Xelkom, aljuma ji lañ ko woote. Woote nañ ko ca daaray Daaru Xudóos. Mouhamadou Lamine Dione jiite activité ya ca Bambey di ndigalu nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke, xalif bu Serigne Saliou Mbacke ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul. Mamadou Lamine nga naan jiital nañ ma ci de, waaye maa ngi sant de ci ni ngeen jëlee ndigal gi ak ni ngeen ci taxawee. Képp kuy julit rek sant naa la woo la 24 octobre bii ñu fas yéene def suñu kéemtalaay kàttan jëfi taalibe. Góob na mu waree Xelkom, point de départ ba këram la ca Bambey, ndax nag góobal Serigne Saliou daanaka mooy jàppale néew ji doole yi, te loolee dugg ci liggéeyu borom bi la. Tribune yéene kaay naan maan boobu SAMES ak ARP ña nga décrété grève bu 48 heures. Soo moytul nag biiju daal di am ci paju gi daal. Booba lee fa yéene kaay naan maan biiju gi ci réew mi mooy wàllu wér gu yaram. Fi mu ne nag ñi am woppu cancer day waxunu, waaye ñu ngi dund lu mitti ci réew mi. Dañoo jële service bu cancérologie bu Dantec yóbbu ca Dalal Jàmm. Jamono ji nag ñi am wopp ja ña ngi cay dund ca Dalal Jàmm joojee, ña ngay dund lu gën a mitti lañ doon dund ca Dantec. Le Dantec moom refuge perdu la woon, waaye Dalal Jàmm daanaka yaakaar gu tas lan fay daal di dund. Selli Fall naan octobre rose lu baax la, waaye la gën ci wàllu sensibilisation gi moom moo di maladie mën a faju ci anam wi gën, ndax maladie bu nu fajoo e mën a gën a dund dund googee. Ñu mën a wax askan wi nag ne cancer dees na ko faj anam wu gën ci réew mi. Docteur Maymouna Mané, hôpital Cheikh Ahmadou Bamba ca Touba, naan bu ñu dépassé la ñu war a jël ci malade ci bés bi, machine bi ci boppam mooy daal di faf benn wala ñaari fan, gën a yokku nag guuta, gën a andi li coono malade yeeg lu mën a mbokk yi. Ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.